Président Ousmane Sonko. Billahi wallahi tallahi, benn yoon lay exister ci 100 at yu ne ci ab réew. Ku mel ni président Ousmane Sonko, parce que gis nga ak loo ko mën a waxal, ci nit ñi gën a dëggu ci àdduna bi la bokk. Xam nga, gouvernement, li nit ñi xamul dafa yaatu. Nous, on est reconnaissant envers le président Ousmane Sonko et on sait qu'il est reconnaissant envers nous. Ñun, bu ñu frustré, c'est pas Ousmane Sonko, c'est les kuluna qui sont autour de lui, ñi yor yenn pouvoir yi, di tëj yenn buntu yi pour Sénégalais yi bañ cee mën a génn. Moo tax Sénégalais yi ñu bari, ñun nga gis waa APR yi, bu ma defee vidéo, dañuy dagg fi bon, fi may kaasee la ñuy dagg di ko dugal. Du ñu dugal mukk fi baax fi ñuy waxee. Le président Ousmane Sonko est magnifique, il est extraordinaire, il est honnête, c'est pas un voleur, il ne ment pas, du sàcc, du labaj, du tappale. Loolu mooy dëgg, te kenn du ma musa vaar ci loolu. Man vaar ma day jafe, Mohamed, parce que gis nga, je suis constant. Mohamed, li ma doon wax 9 at ba léegi, moom laay wax ba léegi. Xam nga, man wax naa ko fi ak léegi yow léegi, nee naa la ñun bokk nañu ñi tax tey Sénégal ñu gën a xam Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ñun Sonko lañu gëm, mais nag kulunaa yi ko wër, bandi yi ko wër ak yenn ministre yi nga xam ne dañu li ko El Malick bëgg a tuddee sangoo deru béy, bukki yu sangoo deru béy am na ci suñu biir. Nañu wax ci ñooñu te bàyyi benn Ousmane Tounkara bu sacrifier vie am, wala benn Mohamed, wala benn Mafal, wala benn diw, wala beneen diw bu sacrifier vie am, joxe ginnaawam gii, ñu jam ko ci paaka, muy nag ci deret guddeeg bëccëg. Nga ne yow kooku ngay xeexal, kooku ngay jéem a tilimal. Am na ñoo xam ne mënu leen leen tilimal, noppalu leen. Am na ay nit yoo xam ne même boo leen leen bëggoon tilimal, l'histoire va refuser, parce que l'histoire existe et l'histoire retiendra. Histoire mi ngi ñuy xool tey. Réseaux sociaux yi, li mu liggéey ci libérer Sénégal, kenn mënu koo dindi. Keneen ak keneen ak keneen, li ñu liggéey ci libérer réew mi, bu la boo leen bañee sax, mënuloo koo dindi, parce que li fi nekk mi ngi fi, kenn mënu koo dindi. Donc dama bëgg, Mohamed, vraiment ma jaar fii gërëm la. Xaw ma ndax sa question yi jeex na.
Waaye non, des na benn rek boo ma ko mayee.
Waaw, Benn bi rek, parce que xam naa timis ñun 5 minutes sore ci ñun.
Jeex. Waaw, pare nañ. Benn question bi rek moo jeex, moo tax ma bëgg laa poser mu ñu jeexal ko ci wàllu li nga xam ne nii moom mooy lan nga gisee Iran et li nga xam ne mooy Israël, li nga xam ne nii mooy Ukraine, Russe bi, Amérique, France, ñoom ñëpp di ci wax tey. Loolu lan la mën a yàqal réewu Afrique yi?
Mënul yàqal réew Afrique yi dara. Ñoom ci seen biir ñooy reyante rek. Yàlla moo ñëw, ñoom ci seen biir ñooy reyante ba ñu jeex. Après ñu ñëw daw si ñun wut si waat doole. Guerre mondiale la gaa yi jëm nii. Donald Trump, yëfu dofam yi muy def, di bàyyi xam nga, Israël di jël maanaam dooleem bi nga xam ne ñoom ñoo ko dooleel, muy dal ci kaw nit ñi. Après nga ne da ngay dem négocier ak nit ñooñu, bàyyi ñuy da jaay doole Palestine. Jullitu àdduna bi yëpp di ñaanal Yàlla Palestine, ne Yàlla na Yàlla atte Palestine ak ñii. Yàlla ci suura Baqara, aaya bi gën a mujj, fansurna alal xawmil kafirin, Yàlla dimbali ma nga may ñu victoire ci kanamu yéeféer yi. Ñuy ñaanal toujours Palestine: Yàlla aaral ñu waa Palestine, nga aaral ñu doom yi, nga aaral ñu yaay yi, nga aaral ñu pap yi. Nga defee ne Yàlla dina seetaan loolu yëpp? Dinañu lekkante ci seen biir ba ñu jeex tàkk. Ñoom ñooy waajat reyante. Ñun nañu toog fële, deretu kenn bu mu tuuru suñu kaw. Te ñuy ñaan suñu dirigeant yi, bu gaa yi wootee pour ngeen joxe ay soldats bi yoon, bu leen ko def de, comme niñ ko defee woon ci guerre mondiale yéene. Nee leen tekk, bàyyi leen ñu atomikante ba ñu jeex, ñun ñu doxal suñu ay réew, jël alal bi yaataa yombe. Bu ñu ñëwee, ñu jaayee leen ko lu cher, ñu defaraat seen ay réew. Loolu rek moo fi am. Li fi xew yépp, Mohamed, du dara lu dul nga yëg sa doole nga beew. Moo leen dal. Xam nga, nit bu demee ba yëg boppam, moo ñu dal américain, xaw ma feneen. Trump tey, bi mu demee ba yaramam tàng, ba yaramam tàng, xam nga lu mu def? Nee na nañu célébrer militaire Amérique, célébrer waale anniversaire am moom. Xam nga badu ban lépp moom tey, ba mu demee ba yaramam tàng de, mu ne nañu célébrer militaire Amérique yi, maanaam les soldats américains, mais ci biir loolu nañ ko ci boole waale moom, ñu célébrer waale ko.
Xam nga ci biir dëkk bi tey Amérique dañu doon manifester fu ne mooy no king, maanaam réew mi du réew buur quoi. Comme fii doo buur, tu n'es pas un roi. Loolu la ñuy manifester fépp ci Amérique. Moom it mu leen di naqaral, di leen xoñoñal, mu ne nañu célébrer li nga xam ne moom mooy kiiwu Amérique, maanaam soldat wu Amérique yi, ba pare célébrer waale ko moom. Lu musul xew ci histoire Amérique depuis les années ajak jak. Maanaam dof la, dof la bu ñu jox réew, te dof boo ko joxee réew dina am ay conséquences. Quand même c'est un patriote, c'est quelqu'un qui aime son pays, mais dafa bizarre. Xaw ma nu ma ko mën a tuddee daal. Trump ñun ñëpp daf ñu bett, parce que man da wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yow nii, j'avais vraiment choisi Trump devant Biden, parce que Biden en fait, xaw ma ndax comprendre nga, mais Biden moom baaxul ci Amérique, mais Trump tamit dafa ëppal ci Amérique. Xaw ma ndax xam nga fi may wax. Biden baaxul ci Amérique, ok, mais Trump dafa ëppal ci Amérique, comme wérul quoi. Maanaam Trump il a une dépression, am na lu ko dal. Loolu laa gëm, man gëm naa dafa am lu ko dal.
Et Tunkara, ma bàyyi la nga wax, nga nuyu gars yi, muy émission bi jeex na, mais balaa boobu man ma am lu ma wax ba pare. Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ok gars yi, donc comme ni ko suñu xarit bu baax bi waxee tey nag, bi ma fii ñëw dama leen di dànkaafu léegi.
Tàggoo.
Waa ji ndeke fan yii yëpp mi ngi may bind message, dafa message bi attiré sama attention.
Wax naa ko bu yàgg.
Daf ma ne ndax danga ragal. Te yéen ñi ma xam ki jàkkaarloo gaynde yi lekk gaynde, man bopp gaynde lay ndekkee. Bu ma fi paree léegi nii nee na madame toggal ma cere bopp gaynde waay, comprendre man bopp gaynde laay reere. Ah, ñi ma xam li ma induire, li ma daj. Mohamed daal ne dama ragal. Moo tax Mohamed peut-être dëgg ma suivre temps yi dama nekk ci enjoyment, parce que dañoo xeex ay at yu bari mënuñu woon enjoy. Temps yi maa ngi ci moto yeeg fas yi ak àll bi.
Macha Allah.
Donc yenn saa yi 3 jours laa jël nag dans la semaine di dem xeexal xale yi ci bureau avocat yi, lundi, mardi et jeudi. Damay dem ci bureau avocat yu différent, xool lan mooy problème mu suñu rakk yi ak suñu mag yi fi nekk, ma xool naka lañ leen mën a dimbalee ñi am pour fay li ñuy fay. Avocat yi wax ñu ko, avocat yi tam bu ñu jëlee yenn cas yi ma saraxu leen ñu defal ñu ñaar wala ñetti cas pro bono, maanaam jàppale xale yi. Donc loolu laay liggéey lu bari bu ma nekkul ci yeneen. Mais vacances moo jot, suñu doom yi di waaj a vacances. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen remercier vraiment ci seen attention. Ndax 2 heures de temps wala voire 3 heures di déglu ay nit di wax lu bare bare bari la. Vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen sant yéen ñëpp, di leen massaw. Voilà, ngeen xam ne lépp luñ fi wax mu jag rek ci Yàlla la ak yonent bi, waaye lépp lu fi jagadi aussi ci ñun la. Te ay nit la rek lañu, te nit matul. Donc Mohamed, ma la ko fiy déclaré aussi, boo moytul fan yi ma créé benn mouvement bu am solo daal, bu dëgër daal, bu yëngal mbir mi daal. Ah waaw, yow sax dégg ci.
Léegi may wax rek dara balaa moo dem.
Voilà, merci beaucoup.
Tunkara nit ku baax la, ndax dama koy envoyé message di ko tooñ mu may tontu, te nit ku oyof la pour wax dëgg. Tey bi ma ko tey li may wax lii lépp, man xam li mu mel la, dama ko doon suivre lu yàgg sax, di seetaan ay vidéo am, di ko aimer comme ñëpp. Muy dimbali nit nag te Yàlla rek a tax. Te bu ko neexoon mu yem ci liggéeyam kese, faaliwul kenn, ndax bu dee dund mi ngi dund, bu dee lekk mi ngi lekk, bu dee ay njabootam ñi ngi foofu, faaliwul benn ab sénégalais. Waaye au contraire defu ko. Kon kooku rek sant ko rek day doon li war. Man ma di la gërëm, di la sant, gis ni ngay taxawoo bépp sénégalais, ndax oto bi ngay jël ak moto bi ngay jël dawal rek ba foofu fi ngay taxaw noonu rek essence la, te kenn joxu la ko, yow yaa koy def ci sa poos. Mu sori lool nga dem ba dëkk boobu taxaw fa, kenn joxu la ko, yaa ko def sa poos. Nga def loolu kese di wax ak avocat yi, te nga amoon temps boo war a mën a perte ci leneen, defoo ko, nga ñëw def ko pour dimbali ay sénégalais yi lan lañ war a def ak luñ war a def, ndax war nañ dem wuy ji wala déet, te balaa ñoo wuy ji nañu jël avocat. Loolu rek kenn mënu la koo fay.
Ñi lay gërëm nag, loolu dama la ci gërëm, di la ci sant, ci ni nga mel, ci sa oyof, ci sa baax. Te gouvernement bi ñu ci bëri war laa déglu ci lu bari ci looy wax, war nañ laa déglu, ndax looy wax waxoo ko ngir sa bopp, da nga koy wax pour sénégalais yépp, da nga koy wax pour ñoom ñu réussir, ndax ñoom seen réussir mooy sa réussir. Ñoom gis nga bu ñu réussir mooy sa gàcce, ndax la nga xeex lépp ab sa pertement.
Eh, Ousmane Sonko bu amul réussite politique, man damay rey sama bopp.
Loolu laa bëgg nit ñi xam, te loolu nag dama la ciy gërëm.
Moo tax
ci sa oyof, ci sa oyof, ci su ma la woowee.
Sama vidéo bu mujj bi, dégg nga ko?
Waaw.
Dama def benn vidéo, gars yi dagg ci benn partie boo xam ne dama ne gars yi bu ñu góorgóorluwul ba xale yi frustration bi yokku, mën nañoo indil ay complications ci ay élection, parce que ñun duñu sàcc ay élection. Te élection deuxième mandat, la plupart président yële pour ñu gagné ko dañ ko sàcc. Te comme ñun dañu bëgg a teg ay carte yu leer, carte yu leer boo ko tegee ak ay nit yu frustré da ngay perte.
Waaw, amul sax werante.
Mais loolu mooy dëgg. Donc bi ma waxee loolu, ñu bari comprendre ñu fi ma doon waxee, mais man fi may waxee foofu lay waxee ba léegi. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm projet bi, xeex ko. Man Tunkara bëgguma yeewu bis bu ne may gis nit ñi ma doon xoqatal, nit ñi ma doon toroxal, di toroxal sama famille, nit ñi bëggoon ma dee, sama famille dee, ñu nekk fi ba léegi di ma gérer. Man bëgguma gis loolu. I don't wanna see that. Loolu bi man damay kokkoli man. Su ma yeewoo dégg Moussa Fall a ngi fi, diw a ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi, mais loolu c'est du sabotage envers moi, parce que man ak yow démb loolu lañ doon xeex.
Dëgg la.
Yooyu laa leen di wax. Wala yenn xale yi ba léegi ñu ne la xale bi amul liggéey, xale bi yeewu gis na xale ba la de dañ ko favoriser, te pourtant moom ak xale ba la yëpp ñoo doon xeex. Man yooyu laay wax. Il faut nit ñi déglu ma bu may wax, te dañu xam ne moi j'ai pas froid aux yeux. Man ngeen bëgg a dégg dinaa wax, ngeen bañ a dégg dinaa wax, kon ngeen ubbi seen nopp déglu moo gën.
Merci beaucoup. Et di wax Tunkara dafa am benn baat bu muy wax, te loolu dama ci ànd ak moom. Gis nga sa noonu démb mënu laa bëgg tey, te mënoo jël mukk ka nga xam ne nii da doon farak yow, jël ko beddi ko ba mu méttee, moom dongo fi nekk, kenn nekku fi, nga falu nga ne diret da nga ko fay bàyyi dem jël sa noon kala bañ démb ne moo lay defal, doo ma sa defal, ci yàqu nga jëm. Loolu mooy benn. Ñaar, ma di la gërëm Ousmane Tounkara ci sa oyof, ci sa baax, ci sa disponibilité, di la jéggalu benn baat boo xam ne nii wax naa la ko fii tey ci live bi, muy wax joo xam ne nii peut-être dafa am benn ton. Maa ngi ci jéggalu bu wér-wér. Ci live lañ wax lañ nekk rek, moo tax ma di waxee noonu, mais xam nga ne yow ku la jox cër la, respect ci yow, te yàlla na la Yàlla defal jàmm, sàmm la, sàmm sa njaboot gi yëpp. Kontaan nañ ci yow, merci beaucoup.
Jërëjëf waay Mohamed. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Salaamaaleykum sama gars yi, kontaan nañ tey. Lii la woon muy Ousmane Tounkara, beneen yoon keneen lay doon. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii moo man, moom dong koy mën a def, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb suñu borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu koo yombal. Yàlla na Yàlla yombalal lépp ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup.
Off la def fay. Ay ay, mais boobu moom du téléphone bu baax, moom téléphone chinois la moom itam. Voilà, c'est ça. Papi Sène, Papi Sène, you welcome, you welcome, you welcome. Dige bor la. Princesse, yaa ngi fi suuf ba léegi wala dem nga? Princesse, yaa ngi si suuf ba léegi wala dem nga? Princesse, yaa ngi ci suuf ba léegi wala dem nga? Kii kan la? Waa, mais man Aïssa Diallo mii, lan moo tax moom 18 am bi mënu faa jógee? Fatima, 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 yow da ngaa mbar sa bopp de. Yow da ngaa jékki-jékki pause café ba si kanam nga dem nag, kenn wàcceewul la. Ah, jarul nga ñu gëmuwaale fi. Ah, yaa ngi fi, tu es là, ok. Comme wuy ji nga ba ñëw rek, garaaw. Fatima, Fatima, Yàlla xaw ma kan moo la wàccee, waaye du Tupac moom. Tupac moom wàcceewul la. Mbacke Mbaye, Ah, Mbacke Mbaye waay, sama turon, sama doom baay, maa ngi lay wàccee nga tàppate ñëw ma jël deuxième tour, dégg nga? Kan moo war a di yéegaat? Pap Fatima, yaa ngi fi wala dem nga? Fatima, Yàlla sa téléphone bi da ngaa jékki-jékki dem pause café, après nga jékki-jékki rek wadd. Manaan la Fatima. Waa yéen ñi nekk si demande yi, doo leen dugg si compte yi nag ñu mën leen di jël. Xaaral ma xool kan moo nekk si compte yi ma yéegal. Mu xool kan moo yëngal buli. Papa Sène, Papi Sène, yaa ngi ci compte yi. King, yaa ngi ci compte yi. Xaaral ma xool si beneen compte. Papi, gisuma la si Papi, yow amuloo chance. Papi, waaw, gis naa la si beneen compte de. Papi, est-ce que yaa ngi ci beneen compte? Est-ce que yaa ngi ci coach? Waay compte bi gën a am importance, est-ce que yaa ngi fa? Ah way, ah way, ah way. Kon nag kaay, comme maa la ko digoon. Fatima, xaaral. Fatima, Fatima, taal sa micro tuuti. Da nga daw, da nga kii woon quoi, da nga nekkoon pause café, nga jékki-jékki rek dem. Xanaa sa téléphone bi daa tàngoon.
Tupac, tey nga ma bàyyi.
Dama
Dem jékki-jékki wàcce ma naan ma ay dangaa pour café.
Dama lay laaj rek.
Loo may laaj?
Fatima.
Nga waddal ma ba pare li ma laaj, loo may laaj?
Non, dama yaakaar ne da ngay nelaw, wóor na Yàlla.
Waa neen dangaa foog na nelaw, maa ngi nii di la xool.
Non, dama lay tooñ rek. Wax naa si dina ko boo ñëwee ma wax la loolu, dama la doon tooñ rek.
Nga neex rek.
Doo dawal.
Ah.
Ma ne
Non, instant bi dama sonn yow.
Sa voix bi sax dafa changé.
Gisoo sama baat bi nu mu mel nii?
Sa voix bi sax dafa changé ay.
Dafa changé.
Lu waral loolu? Coono.
Jeu bi rek, tapoter partage rek moom sonal.
Dugg leen ci compte Fatima bi, moo dàq may abonné ci TikTok. Ngay dugg foofu léegi léegi nga am 100 abonné. Dugg leen fa gaaw, buy live suba ngeen gis ko incha Allah. Demain matin teer fajar mooy jóg leen sol tuboy lay tax.
Man kay 7 heures bu jotee daa mel dañ may yee léegi, xaw ma lan la.
Jeex na, dugg leen ci compte am, day teel a taal te moom xam nga cent da ngay dugg léegi am 100 abonné léegi. Fajar mooy jóg leen sol tuboy, fekk na moom live am bi taal na ko. Benn paa bu réew ma ne ko fajar mooy jóg leen sol tuboy, mu ne ma kan moo la wax ñi sol tuboy? Ma ne ko kara ñu ko simmi woon ñoo tax may wax kay, ñu simmi wutoon kay, ñu simmi wutoon seeni tuboy ba ñuy tëdd kay waxuma leen. Dugg leen ci compte Fatima. En tout cas ku bëgg abonné laa wax de, ku bëggul abonné nag, ku bëgg ñu bët la sa compte moom da ngay dawantu ju foofu, parce que moom day def live ab mayante abonné yu neex sax, day bëri nit trop. Live bi, même live bi tey noonu la mel, live bi aussi, mais Sidi daa guddee taal tey, donc voilà, instant bi nii guddi na. Man moom xam naa ne wax dëgg Yàlla dafa am lu ma fi diggee woon rek, waaye dama koy kal foofu noonu. Li ma diggee woon ak ki ma ko diggoon ak ñi ma ko diggoon xam nañ ma, xam nañ li ma wax, waaye yoon di yem si benn quand même. Waaw, parce que instant bi moom mooy loolu, vraiment guddi na trop. Suba dimanche la, mais guddi na, il faut que ñu dem nalaw yi def dodo dodo. Waaw, dafa guddi, waaye dafa guddi trop sax. Instant bi moom dafa guddi vraiment. Mais ah, kii bee Aïssa beene balaa may dem dina am 30 moom bu soobee Yàlla. Aïssa Diallo beene, parce que daf fi nekkoon, après mu demoon, après mu ñëwaat fekk ma fi. Xiif na, xiif, lekk guddi baaxul, da ngay pataa rek, pataa la lay indi rek, lekk tëdd baaxul. Naanal ndox, dégg nga, naanal ndox bu sedda lay indil pataa rek. Góor moom pataa jig na ko, waaye jigéen moom boo pataaye hee baax na. Pataaya doo am far de, kenn du la nopp. Voilà les gars, on continue. Waay kee moom ta laay fa kee moom panelam moom dina dem incha Allah. Aïssa Diallo, voilà, très bien.
Dugg leen ci compte Aïssa Diallo. Voilà, très bien. Moom na matal 30 am rek ani tàndal. Après yeneen bor yi moom ñooñu mën nañ ma ko lebal. Fatima, Fatima donateur dona modératrice nga. Ah Fatima, gis nga yow na say mbir dafa neexut a lijjanti dara, da ngay jékki-jékki rek raar. Gars yi, kan mooy dugg si compte Aïssa Diallo benn? Kan moo fay dugg? Ma fekk ko fa yéegal ko compte Aïssa Diallo. Compte Aïssa Diallo bee, kan moo fay dugg? Princesse Khadija. Ay princesse Khadija moom itam mu ngi fii ba léegi. Yéen barke liste laay bind fii nii tey, ba léegi mu ngi fii si suuf di tapoter. Liste laay bind fii. Suba jàmm bu ngeen ñëwee mu ngeen ma fekkee. Voilà, princesse Khadija kii kon Aïssa Diallo, merci beaucoup en tout cas. Xaw ma da ngay resté, xaw ma na da ngay dem, mais ñun yaakaar na live dañ koy fay de ba suba jàmm incha allahu rabbi. Sinon si di téléphone am dafa wàcc, man mi instant bi vraiment mënatuma ko si guddi na parce que maa ngi si 3 heures moins 10, donc voilà. Sidi, merci beaucoup les gars, on se donne rendez-vous demain incha allah. Merci à tout le monde. Awa, bu la neexee nga dem léegi de, bu subaa moom moo.